Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sédd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Ci kamb la ma bàyyi woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, mel ni dama réer, xaw ma lii lan la nii. Ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat. Àdduna ma nax nax si yow ma buum ci baat. Démb tam tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
Gannaaw ba 9 heures jotee ba teg 31 minutes fële ca Yëmbal jàpp Malika jëm Kër Massar ak li ko wër, asalaamaaleykum. Di leen masawu baax a baax mboolem tund woowa ak ñu ci nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu inondation jàpp Malika, Kër Massar, benn brak, Yëmbal, ginnaaw raay, mboolem réew yi ci kii ci seen dëkk yi ci Sénégal yëpp, ñi ci nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu inondation, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax. Ba ca Touba gis nañ ko démb, ñoo xam ni da ngay xam ne ay boroomi kër lañ ànd ak seen njaboot ne ca biti di lekk ka naan, mu metti lool. Yéen ñëpp ñu ngi leen di masaw bu baax a baax, ñaan nag état bi mu taxaw leen te bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ci loo xam ni dana leen gën a bàyyi xel. Ñaan it borom doole yi nga xam ni ña nga nekk ay dëkkandoo ci seen biir te man ko am ko, ñoom itamit bu ñu leen fàtte, nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Ñaanal bu baax a baax sëriñ Sidi moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ña ci kër ga di ko jàppale ca liggéey ba. Jërë ngeen jëf. Xayyoo nag moo leen di gunge ci émission bu mag bile, waaw, di quatrième opérateur bi nga xam ni macha allah moodu moodu yi moom laajteetuñu kan mooy xayyoo, ndax seen yaay yeeg seen soxna yeeg seen rakk yi gëjatuñu leen a dégg. Waaw, ndax tabaarkàlla boo ci xasee abonné moom te am connexion da ngay woote, ku woote nga woote, ku wootewul nga woote. Mamadou Makhtar Sarr moo ñu nekkal fële ca Touba, moom la ñuy jox nuyoo correspondant yi mu daal di koy séddale. Waaye sama gars yi ci réseaux sociaux yi, Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando fële ca GCB, Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sylla ak Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ci Guinée Bissau moo ñu fa nekkal. Waaye nag bu dee Ibrahima Khalilullah nag moo nekk fii ci studio bi, moo leen di defal live Facebook bi. Bu ngeen demee ci YouTube ba après émission bi da ngeen ko fa fekk ca Walfadjri 99.0. Alaaji Sanjoogu Mbeng mi ngi nii toog, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Soñ bu ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontante, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu yëpp, di dem ba Touba Mbacke, di nuyu xalif général des Mourides Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu ngi koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu nuyu bu baax sëriñ Sidi, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax sëriñ Xaadim Fall nekk ca kër ga, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am ci ñoom mbégte ak kontaante. Waaw, di nuyu bu baax a baax, xam nga sooy bu Day am ñu bari ñoo xamante ni bi vraiment dañ lay woo di la sopp ngir jëmmi sëñ bi.
Alaaji, waaw. Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni bi à chaque fois fu ne ci àddina bi dañ may woo di ma wax ne ma saa de wax dëgg fa Yàlla, dañ laa sopp ngir jëmmi sëriñ bi.
Dama ko gis ci commentaire yi sax.
Loolu nekk loo xamante ni bi nag mbégte gu am solo la. Waaw, vraiment ñuy dellu daal di yeesal sunu njébal ci sëñ bi, ko wax ne ko kontaan nañ lool. Voilà, di nuyu sëriñ Xaadim Fall, di nuyu bu baax tamit sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim wax la, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi yëpp, lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu bu baax waa Jaamal, waaye di nuyu waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, xalif général des Baye Fall, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni bii ñooy waa jàngu bi. Di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ak Serigne Medine Sey borom Tawféex, di nuyu Ibrahima Khalilulaay ak Diène nga xam ñoo nekk ci internet bi, di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci.
Kon léegi moo koy àggale.
Ada yaakaar ne loolu la ñuy xaar.
Te dëkk ci man dégg ni nga koy waxee.
Sa Ma jigéen boo waxee ma jigéen ba ca gerte ak basang te dëkk ci ma ne ma jigéen a goog.
Ok, maa ngi lay ziar bu baax a baax saa di wax nag tey moom sañ seeti nga sa zone bi rafet na, macha Allah.
Merci.
Di nuyu waale son yi bu baax a baax. Te leen ñaanal jàmm ak salaam. Di ko ñaanal comme ni ngeen ko waxee Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Dund doyul Mbacké.
Amiin, amiin.
Yàlla na nga fi yàgg.
Amiin.
Defal la jàmm, defal ko sa njaboot. Nuyu waale sëñ Xaadim bu baax a baax, nuyu waa Waaw, macha Allah, ku baax la, ku am yitte, saay soo ko woowee jot ko, macha Allah.
Sëñ Xaadim mën a joxe ñam.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itam. Di wax ne son yi bu nag nuyu waale waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, nuyu waale waa kër maam El Hadj bu baax a baax, nuyu suñ mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak suñu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew rek, duñ leen fàtte mukk.
Bitim réew.
Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Ci ban côté? Yeewu nañu wala?
Non.
Yeewooguñ.
Déedéet.
Am na loolu Alaaji waxoon.
Bitim réew yow jigéen bul tontoo nit ñi nag, neel sa jëkkër yeewut, waaye bul ne bam bi neel sa jëkkër ay nelaw, waaye moom nelaw la nekkee foofu wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, saa yu ñëwee fii ni yeewoo.
Gardien la wala?
Gardien.
Ah.
Waaw, saa yu ñëwee ni yeewoogul de.
Ma jigéen, sa jëkkër, ma jigéen, sa jëkkër vigile la.
Waaye nelaw, est-ce que Alaaji Europe dañ faa commencé fay nelaw?
Non, dara nekku ci, mais tamit tamit, mais
Non, Alaaji Alaaji daa am loo yëgul, est-ce que dañ faa commencé fay nelaw?
Waaw, sa jëkkër moom Parce que munoo xëy di nelaw rek.
Fay nelaw. Waaw.
Nit ñi xëy ngay nelaw parce que fi mu toll nii donc sa jëkkër comme que liggéey guddi la yor. Moom fu mu nekk port Angleterre bi la ne wala?
Moment bi ngay nelaw.
Moom mi ngi ci port Angleterre.
Déedéet, nekkul foofu de.
Fan la ne?
Du ma la ko wax de soobee.
Marché Angleterre.
Waaw, wax ñu fa mu nekk rek ñu nuyu ko.
Marché Wembley.
Nekkul foofu yëpp.
Ama Wembley stade la. Li Lamine Samba waxee ni Strasbourg mooy dajeeg Wembley, ñaari stade yu war a daje.
Waxoon lool.
Lamine Samba sport moo tax waa Oxygène jiddi ko desk sport. Bon, match bi nag Strasbourg moo war a daje ak Wembley. Après Dégg naa waaja woo ko Omar Seck jaay ne ko Lamine demal ca làmb ja, looloo ko yóbbu làmb.
Alaaj baal tooñ la. Ah.
Ne ko ñaari stade noo leen di boole.
Lamine Samba, dégg nga Alaaji.
Lamine sama waay la nag. C'est mon ami de longue date.
Waa bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax, wax dëgg Yàlla Alaaji ñu sonn lañ ci émission bi. Am na ñoo xam dañuy dem ci application Walfadjri bi, ndeysaan fa la ñuy jàppee rajo bi dugal seen poche.
Wallaay wallaay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, nee nañ daal ay wéttal lañ ci ñun. Waaw, kon nag yal na Yàlla sàmm leen ba indiwaat leen.
Amiin.
Ñi ci amul kayit ñëpp yal na Yàlla may leen kayit.
Amiin.
Ndax am na koo xam ne ndeysaan yàgg na fa lool, waaye jàpp na ni bu ñëwaatee Sénégal du mën a delluwaat ndax amagul kayit.
Ndeysaan ndeysaan.
Kon nag yàlla na kayit dee yomb. Waaw, dana baax incha Allah. Nu ñu koy wax waa Alaaji.
Waaw.
Ah Alaaji fi mu toll nii. Sama xel mi nekk yëpp ci dëkkub sëñ Bamba ba la ne, mbaa yëg nga ni màggal gi li ci des bariwul.
Màggal gi.
Waaw.
Waaw.
Il paraît que le 26 la.
Macha Allah, le 26.
Alaaji yow dañ lay dalal wala da ngay dalalaate?
Ah.
Yow Touba yow da amul ah xam nga laajte. Xam nga dalal wala da ngay dalalaate?
Waa ba jamono jii de dañ may dalal. Waaye incha Allah sooy non sooy il faut ma am kër Touba di dalalaate.
Yow mi.
Waaw, bëgg naa ko lool. Te fi mu toll nii.
Alaaji loolu.
Waaw, bu ko defee.
Di dalalaate.
Yow mii.
Waaw.
Bu ñu amoon kër Touba sooy bu di dalalaate.
Waaw.
Waaye du ma dend ak yow nag parce que wóorut. Mën ngay xool lu ñu togg ak.
Waaw, ndax yow te yow Alaaji dégg naa da ngay bañ. Di ñëw di wax nuyoo heure lekk.
Waaw, non, mais xam nga bu ma demee Touba bay dalalaate.
Waaw.
Ah, loolu dana neex, loolu moom.
Ñu jëlloo.
Loolu moom sooy bu bëgg naa ko.
Alaaji ndaw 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 dëkkandoo.
Loolu moom.
Non, Yàlla mën na ko.
Macha Allah, waaw, loolu moom incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla def.
Yàlla na ko Yàlla.
Bay dalal ma jigéen.
Màggal gi moom xam naa ne mënumaa dalal kenn. Waaye ba ca topp. Yàlla nañu Yàlla may daal.
Ñuy dalal.
Ñuy dalalaate. Waaw, parce que daal yàgg naa dem Touba ñu may dalal.
Da ngaa bëgg
naa daal di dalalaate, nga xam ne ba ñëwee ñu ne ma ne la nii.
Ah, tuyaaba gi ci nekk di Alaaji. Parce que da ngay dem ndeysaan xoolal ñu lay saraxu lekkal.
Am na benn année ma dem ñu da ànd ak caba ñu dalal ñu. Jox ma nekk climatisé ak lépp. May gundaan daat. Deuxième année ba ma ne bon kër googu fa laay dalaat. Ma ñëw ñu jox ma benn nekk ak côté fële. Tegal ma fa ventilo boole ma ak benn waay. Waa ji tëdd daal di
Di xarang.
Ma ne dal bi tey laa fi bàyyi, booba laa bàyyi de. Ah waaw, parce que dañoo wàcc sama garaat.
Waa jiñ la boole Waa jiñ la booleel.
dañoo wàcc sama garaat. Waaye Premier jour, première kii ñu jox la kii.
Waaw.
Waaye may nag bëgg naa nag incha allah. Yàlla na ko Yàlla def daal.
Incha allah. Ayca, mi ngi noonu.
Loolu moom sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Ayca, mi ngi noonu. Kon ñu ñëpp rek ñu def ci suñu xel fas yéene wuy ji sëñ Bamba le 18 safar incha allahu rabbi.
Li si des bariwul de.
Waaw.
Na gaa yi taxaw nag bu baax a baax ci xam nga nawet beeg kii gis nga liy xew.
Waaw.
Donc nag état bi na jóg ci yooyu nag jël ci ay matukaay yu am solo.
Balaa yëf yee ñëw,
Fexe ndox mi kii parce que dëkk boo xam ne dina dalal plus de 5 millions personnes.
Wala dégg naa dañu am problème de si taw.
Il faut que ñu Il faut que nag ñu taxaw ci bu baax a baax. Waaw, parce que préparation mbir mi léegi la nii. Waaw, léegi la nii lañ war a jóg taxaw ci waaw.
Mais Alaaji, Safar gi ren incha allah moom Mamor Mbaye faaw ñu invité ko fii ci Jom.
Mamor Mbaye.
Ah, yoonu géej gi. Non, parce que Mamor, Alaaji, mënuñoo ñëw fii dugg safar gi ba mu jeex te invité ñu Mamor Mbaye.
Non, Mamor Mbaye tàkku show lañ koy jël.
Ah, tàkku show.
Safar gi il faut ñu jël ko tàkku show.
Waaw Alaaji, defal loolu waay.
Bu ko defee nga xamante ne bi li ñu naqari bouton bi muy bis tamit dinañ ko wax. Non, dinañ ko invité tàkku show Mamor Mbaye incha allah.
Incha
Waaw, il faut ñu jël ko tàkku show quoi.
Ayca, mi ngi noonu, gërëm leen bu baax a baax, waaye ñaanal kenn ci sëtu Cheikh Ahmad Bamba yi, muy doomu Cheikh Ahmadou Fadal Mbacke, muy Serigne Ahmadou Mbacke Rafaay. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Dafa doon kenn Alaaji, kenn ci sët yi koo xam ni.
Ndeysaan.
Waaw, dafa jërë tiitaroo.
Macha allah.
Waaw, bari xam-xam lool. Waaw, tabaarkalla Cheikh Ahmadou Mbacke Rafaay, jërëjëf. Ma jigéen, tey de ñamale gi dinañ jël ñaari point ginnaaw Benno Bokk Yaakaar ak APR, ña ñu dàqoon, ña parti bi dàqoon, wala bu la neexee ña président Sall dàqoon, ña ngay dellu siwaat benn par benn, noonu lees ko mën a tuddee. Ñëwaat gi nag lu ko waral, ndax Mimeek ak waaja ka yoroon affaire intérieur bi, ñoom ñëpp daal ay waxtaan ngay jub seen diggante ak waaji. Lu waral indiwaat geeg yooyu, mbaadu waaji dafa tiit ci élection yi mu jëm wala daal lu mu ci mën a doon, xëy na jàngat bi dana ko génne. Corona bi ñu bokk wax alhamdulilahi rabbil alamina. Gaston Mbengue nee na yëf yaa ngay wàcc ba daal jàppaat na ab datam la 7 incha allahu rabbi novembre. Gaston Mbengue nee na dana tëgg Balla Gaye ak Gris Bo ak Bombardier. Am na yenn date yoo xam ne ma nga ca kanam, nee na dinañ ko jàpp. Kon nag dañ sant Yàlla, nee na daal corona bi ma ngay wàcc, baar baa ngay wàcc.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, sooy bu xam nga toogoon nañ fi benn moment, mooy moment yi ñuy coow ba Macky Sall di defaraat gouvernement bi, ci la jëlee woon sax Idrissa Seck, ba indi woon fi polémique bu rëy boobu nga xam ne ci la gars yi bëri jaaree ko fa bàyyi, ci la jotoon a wàcce waale ki nga xamante ne nii moo di Mimi Touré, Aly Ngouille ak Amadou Ba, licencié leen ci bépp poste bu ñu yoroon. Ñu gis ni nag peut-être am na fu mu toll foo xamante ne nii li ñu naan da ngay dem ba toll foo xamante ne nii il faut nga gersu pour xoolaat sa ay nitu démb. Moom nag moom la bëgg a jéemaat di def, waaye ñoom tamit war nañu am xel te yeewu tuuti. Parce que tamit mënoo ne soo ma soxlaa rek yow laa lay gis, danga ma bëgg a jël def ma sa garabu mango.
Mais gannaaw ay jàmm.
Non, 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 loolu du question de ay, parce que jàpp naa ni bi mu leen di licencier boobu amul woon benn problème, parce que ñoom ñu ngi doon def seen liggéey nu mu waree. Ku gis li ko dal ak Amadou Ba mi, mu toog ba à un moment donné élection yu yëpp dëgmal nañ ko, gis na ni peut-être ñenn ñi mu yaakaaroon dañu échec, ñu mel ni comme ay Diouf Sarr si corona bi, mu ne xaaral ma rëccaat pour dem a jëm a dem xooli Amadou Ba ba xam dina am dara. Te Amadou Ba moom fa dëgg Yàlla, man ni ma yaakaaree si Diouf Sarr sax yaakaaree ma ko si moom.
Ah, lu tax?
Si, parce que Diouf Sarr moom moo ko gën a nekk si terrain bi par rapport ak moom ni muy doxalee. Parce que peut-être timidité moom moo ko waral loolu yëpp. Mais nag ñoom nag nañu yeewu tuuti te xam ne président Sall moom ay stratégie am rek la teg. Fu tegee fii mu jàpp, mu nooy mu téye, bu woowee rek mu bàyyi. Te loolu nag président du doxalee noonu. Leneen li nga wax nag ci mbiru Gaston, Gaston moom fa dëgg Yàlla moom chaque jour ak ay datam, moom day topp si ga ginnaaw gaa yi rek. Suñu waxee baax na, mu ne baax na, parce que dem nañ barki démb ñu ngi wax ne Diouf Sarr nee na kaay yi wàññeeku na bu baax. Te corona bee ko waral. Te jàppoon naa ne làmb ji mënoon nañ koo tëgg te corona bi du am benn impact bu mu ci def, parce que gisoon nañ yi mu tegoon ne dañ koy def, ku nekk toog sa kër nga mën ko fa seetaan fay. Buñ ko defee woon noonu, kon heure bi dina jéem a xool nu muy jéem a programmer waat yeneen mbër yi fi nekk, parce que tamit mënuñu nekk fenn foo xamante ne ni ay Balla Gaye, Eumeu Sène, Gris Bordeaux rek ngay dégg. Am na ñu ne ci suuf comme keroog dimanche ki do ñooñu doon wax mbër yi ndaw yooyu. Les temps nag ñu jox leen ñoom tamit li ñu moom ci biir làmb ji, mais buñ ko yemale ci cinq personnes yooyu rek kese. Voilà.
Bu njëkk bi banate la.
Amadou Ba ak ñoom Mimi.
Bon, bennoo ngay xëccaat ña ma doon kii.
Waaw, ñoom de seen problème la.
Ah, Yàlla ak dëgg, déedéet, alaaj dëgg.
Alaaji, ñee dañoo jàppante woon ba ñuy dem.
Waaw, seen Vraiment seen
ñu leen indiwaat.
Non, moom moo leen rek.
xam nga man daal Son bu.
Waaw. Mais loolu sant Yàlla, Alaaji, réew mi dox.
Problème Non, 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 problème mu réew mi daal moom.
Mais xëy na ñee mu dàqoon moo taxoon réew mi
seen problème mu parti ak seen mbiri bopp ak loolu.
Ah.
Seen mbiri bopp la.
Ah, mais parti bay doxal réew mi nag, Alaaji. Kon buñ juboo waatee parti mën a suudewu ñu liggéey réew mi kay sant Yàlla.
Parti ba day doxal réew Non, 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 sooy bu.
Waaw.
Xam nga loolu mooy problème bi nga xam ne mooy gën a kii. Mooy nit ñi dañoo ne ci seeni problème, ñoom ci seeni problème bopp lañ ne.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Seen problème daal seen problème la.
Mais ñoom seen problème mooy problème mu réew mi.
Problème mu APR. Mooy problème mu réew.
Non, bu ñu amee problème nekk di kii duñ liggéey, mais bu ñu jàmmoo kay ñu àndandoo liggéey. Moo tax man la seen problème mooy problème mu réew.
Ñoom biñ jàmmoo ñi ngi doon liggéey.
Wax dëgg Yàlla.
Yaakaar naa ko de.
Ah.
Yaakaar naa ko de.
Lan lañ fi liggéey? Biñ jàmmoo lan lañ fi liggéey?
Terre bi ñoo fi indi terre bi.
Ana terre bi? Terre bi mi ngi liggéey, mi ngi dem.
Nee nañ incha Allah décembre dana daw bu soobee Yàlla.
Décembre dana
Te miir ba daan.
Waaw.
Te miir ba daanu teg ci.
Waaw, te terre bi miir bi di daan. Saxaar ñëpp na faa jaar. Loo xamante ni bi kii baa ngay xalangu tam oto yi da kii yóbbu.
Luy xalangu miir ba.
Quand même sooy bi nag yow it. Bàyyil caaxaan waay.
Ah.
Waaw, bàyyil caaxaan.
Mais ñi ñuy xëccaat mën na indi ab kii de, mën naa indi beneen doxee aw tëbin ci réew mi de.
Ñan ñi ñu xëccaat?
Maanaam ñoom waa ji nguy.
Ñooñu fi lañ nekkoon dara doxut. Ñu xuloo dara doxut.
Waaw.
Ñuy juboo dara du dox. Ah, donc luñ ciy nekk di perdre temps. Waaw, pour ñëw nag ci wàllu Gaston.
Corona bi wàcc.
Ak corona bi wàcc. Naa Gaston mi ngi ne tekk di ma déglu.
Waaw.
Tey jii fi mu toll nii xam ne dañ ko war a dañ moom mooy invité Taku Show.
Waaw, 17 heures incha Allah.
Waaw, lii nga xamante ni bi li ma ko bëgg a laaj yëpp.
Waaw, doo ko fi kii.
Bëgg naa ko ko Laaj bu ñëwee nga xam dañuy toog jàkkaarloo.
laaj. Waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Donc daal parce que am na ay laaj yoo xam ni.
Waaw.
War naa ko laaj ci mbir yi nga xamante ni bi moom lu tax mu jàpp data mag. Yooyu yëpp.
Mais le fait que ñu ne corona bi wàcc na. Ma ni corona bi nee nañ wàcc na.
Waaw, bu ñëwee moom dinañu wax. Dat yi mu jàpp fan la ko teg ak nan la ko kii, comme que daal mooy sunu fi mu toll nii.
D'accord.
Xam nga xam nga mën nga ko wax ne nii rek ne waaw man dootuma ñëw sax parce que seet naa ba seet, ah dangaa def sa émission di nekk di am loo xam ne waaw ñëwuma.
Kon na ko ñëpp
Loolu lay wax de sooy bo léegi Gaston kii mu ne waaw man damaa ñëwatul parce que yaa ngi def jëm ci suba gi lu ne nga yàq ma ko wax ma lu ne man nag damaa ñëwatul waaw parce que bu fekk man kenn du ma yab.
Bàyyi naa.
Bàyyi naa. Damay ragal bu gedd.
Ah non non non, Gaston. Gaston intellectuel. Dina ñëw, dina ñëw.
Non, Gaston beneen affaire la.
Dina ñëw parce que moom moog waaw fajiri moom ay xarit lañ, dina ñëw.
Non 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 non, Gaston moom mooy lenn moom.
Waaw.
Moom làmmiñam dammut ci poosam.
Dina ñëw.
Tontu de mën na ko moom.
Boobu loolu moom. Ñëpp ba bàkkee nañ ko moom que ni Gaston moom. Waaw, moom du arrière.
Te Nee na dalaa waxoon ku muy tontu ku nekk day dem ba.
Waaw, man balaa may xuloo bu may xuloog yow. Damay ñëw daal dee dem ba sa dëkk laajte la. Ba paay wax ma yaay kan, say waajur ñooy ñan, say maam ñooy kan, say nijaay, say bàjjan. Bu ko defee ma soog a ñëw nag dem ci émission tàmbali nag xuloog yow. Wax la sa maam, sa bàjjan, sa yaay.
Am na jot de, am na jot de.
Mais li Gaston wax noonu. Xam nga lan la war a permettre?
Waaw.
Mooy dañ cee war a jàng. Que ni tey. Que ni yow bu dee góor nga da nga war a am ëllëg ay. Da nga am ay doom. Say doom yooyu ëllëg si biir mën nañoo xuloo ku mel ni Gaston.
Mu dem.
Ñu ñëw laajte. Kuy diw. Kuy diw, kuy diw. Moo tax war ngaa defar sa tey ba bu ëllëgee say doom. Buñ ku mel ni Gaston buy xuloo yow ba dem sam sa dëkk di laaj. Buñ ko waxee.
Kon baadu waa sëtu kii noir, cirque noir jàpp nañ leen sax nee nañu.
Waaw.
Ëllëg bu seen maam seen kii de fonto ko mel ni Gaston. Day dem non alaaj ñooñu day télécharge vidéo yi rek.
Nañ mooy nañ da koy partage rek boobu gën a garaaw boobu daa dañuy télécharge vidéo yi partage ko.
Waaw, nee nañ Jamra daal seen plainte bi mujj na kii, gars yi nee nañ leen nuus. Scénariste bi nag nee nañ bañ ko jàppee daal leen la wax ci kanamu enquêteurs yi mooy Dañoo bëggoon ay vie amus lëf ca as xaalis man ko taxawalee seenub série.
Nee na bindu ko.
Seetal loolu.
Bëggaale bës daal nee daal.
Mais sooy bu am na ku ci nekkoon mooy ki leen doon bindal.
Waaw.
Moom nee na dañ dégg naa dafa teel a daw ne moom bindul bokk ci bii pa.
Waaw, nee na daal bii moom dégagé na ci responsabilité moom, loolu la.
Waaw, mën na ko bañ a bind parce que am na loo xamante ne bi bu fekkente ni bindu ko, na teel a wax ne moom bindu Seetal boppam.
Bind ko, waaw.
Parce que tamit en tout cas li am solo mooy lii sax du ay bind li wane taat wane kii loolu ak saagay ndey loolu. Ban scénario moo ci ne?
Nga bind ko.
Lii scénario la.
En tout cas ndaw si Ndaw si de
Wane taat sa saaga ndey tëddal ndaw sa ca lal ba ngeen di siicu. Loolu mooy scénario quand même.
Alaaj, scénario
ak mbon rek la, scénario bu bon la.
Scénario la de, wax dëgg Yàlla. Ah ay ca mi ngi noonu. Tey nag ma jigéen liñ naan saafara su jur jàngoro. Li ndaw a naan ñu ngi koy nuyu suñu yaay jooje ca Géejawaay, moom it Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak mboolem yaay yi. Li ndaw a naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Ñii daal dañ doon lijjantee dem bitim réew.
Ba far la jël.
La leen ca fekke doy waar. Baye Assane.
Baadu da ngaa jommi.
Jommi jomet.
Lu la jommal?
Xanaa ñëw fii Maroc bëgg a ñibbiwaat Sénégal mu tëj tëj.
Ñëw Maroc bëgg a ñibbi Sénégal mu tële tëj.
Waaw, loolu daal moo ñu jommiloo jommet ndax ñun ay clandestin la. Waaw, ñu ngi jóge woon nag Ndar.
Kañ ngeen fa jóge woon?
Biñ tabaskee àllarba ci dimanche. Waaw, man dimanche lañ fa jógee, biñ tabaskee ci mercredi ci dimanche bi lañ fa jógee. 4 heures du matin, dimanche 4 heures du matin lañ jógee Ndar.
Dimanche 4 heures du matin ngeen jóge Ndar.
Waaw.
Soobu si géej gi ah.
Ci géej gi 9 jours.
9 jours ngeen def si biir géej gi.
Ndax dimanche ba dimanche dellu si ba lundi. La ñuy doog a teer si Maroc.
Léegi ñaata nit ngeen woon?
Ñun 81 personnes.
Léegi Maroc lu ngeen fay def?
Ci benn camp la nekk, ci benn camp.
Yéen dañ leen a jàpp si biir géej gi xanaa kon?
Dañoo réeroon, dañoo réeroon.
Da ngeen a réeroon ba àgg Maroc.
Après dañoo réeroon nag. Léegi après suñu essence jeex, suñu lekk jeex, ñu demoon ba di naan ci ndox géej bi di togg ceeb bi ndese woon ci ndoxu géej bi la ko doon toggee di ko lekk. Léegi lundi boobu, neuvième jour bi, lundi ci 10 heures ci bëccëg la benn bateau marocain rombuñ. Bi mu ñu rombee ñëw ba xaw ñoo jege, léegi am gaa yoo xam ne tëb nañ. Biñ tëbee dugg ci biir bateau bi, bateau bi daw ak ñoom lu yàgg. Après ñu expliqué ko cas bi nu mu demee, bateau bi daal retourné waat ñëw. Bi bateau bi ñëwee après daal ñuy lonk, mu ngi ñu lonke foofu noonu 10 heures ci bëccëg, ñu ngi agsi Maroc 22 heures. Bi ñëwee nag police marocain yi ñëw jël si ñu. Waaw, laaj ñu suñu tur, laaj ñu suñu adresse, affaire yooyu noonu. Après daal ñuy dugal ci oto indi ñu fii ci benn camp bu nekk Dakhla. Ñu fa indee nag boobu ba léegi nag gis ñu kenn koo xam ne sa waay ku ñu taxawal wala affaire yooyu noonu. Suba lay am ñetti lundi, suba lay am ñetti lundi.
Yéen ay sénégalais ngeen yéen ñëpp wala am na ñeneen?
Ay sénégalais lañ, waaw.
Ñaata personne?
81.
Mais kenn deewu ci biir géej gi daa?
Non, kenn deewu ci wax dëgg Yàlla. Xanaa ñu xaw a xam dañu xawoon a blessé affaire yooyu doon, suñuy tànk amay góom affaire yooyu doon, mais à part loolu kenn deewu ci moom.
Léegi lan ngeen bëggoon yéen?
Ñibbi si xanaa.
Ñu andi leen wala ñu jàllale leen bitim réew?
Ñibbisi, ñibbisi.
Waaye bëggu leen a jàll.
Jàll bi moom mënut a yomb. Waaw, damaa xam ne jàll bi laa am ndax yoratuñ xaalis, yoratuñ dara, te kuy jàll faaw nga am xaalis. Amul kenn koo xam ne dox na la benn garab. Am ñoo xam seen tànk sa instant yi ñuy commencé tane affaire yooyu noonu, mais bii doog a wàcc ni kenn mënu cee dox gaal gi, ñëpp ñëpp am na dañu doon lëng. Waaw, bi ñëwee fii nag ñu ngi jox ay lekk, waaye ay lekk yi ñuy jox moom dara baaxu ci. Gars yi am si ñoo xam ne 81 personnes yi ma la am ñu bëri tey ñu ngi ci biir dëkk bi ñoo xam ne bu xëyee dañuy dem di yalwaan ak yu ma xam affaire yooyu noonu. Ñi nga xam ne maanaam ñoo ci ànd ak seen ngor néew ñoo fi taxaw pour lekk yi di ko lekk te maanaam amuñu pexe, waaye nag dañoo sonn. Am na benn jigéen, am na benn xale bu ndawit bu jigéen boo xam ne ci 4 ans lay tollal. Ñoom ki kenn ki Ndar la jógee, Ndar.
Nga ne ñaata at la am?
4 at wala 5 at daal yooyu xam naa ci lay toll, 4 ans ou 5 ans daal xam naa.
Kooku lu muy def ci gaal gi wala desee tàbbi noonu rek?
Non, papaam.
Papaam ma leen ko yóbbante.
Moom la àndal, moom la àndal papaam.
Ah, papaam la àndaloon. Kon daal gouvernement bu Sénégal bu digloo émission bu mag bii di Jommet na xam ne doomi réewum 80 personnes ña nga fële sa Maroc bëgg a ñibbisi te amuñu fuñ jaar ba ñibbisi, mu bëgg ñu dimbali leen indiwaat leen seenum réew.
Mi ngi noonu ma jigéen, moom ay solution lañ doon wut ci dund gu métti gañ doon dund, xëy na ba tax ñu jël looco gi doon wutali bitim réew, ñu mujj réer nag ba teewe ca réew Maroc. Nee nañ mat nañ 80 et quelques personnes yoo xam ne daal ñi ngi sàkku état bi jël si leen ngir ay coono yu ñu fay jànkonteel. Mu nekk loo xam ne ma jigéen nag ñoom ñoo yuuxu rek, waaye bari na lool ci réewi Afrique yi yoo xam ne ay doomi Sénégal ña nga fa takk te dañuy yuuxu nag ba sonn, kenn du leen wallu. Man nag loolu jaaxal na ma, wuute lool ak bi fi benn waay génnee barki dem bu wax ni kat état bi ay jamono la ñu joxoon xale yi bañ leen yóbbee bitim réew muy milliards yooya, état baa ngi ci teg loxoom. Muy waajooju journaliste boobu dañ ko mujjoon teg loxo. Mu mel daal boo dénoncé loo xam ne war nañ koo mën a def, kenn du ci wax, waaye soo waxee loo xam dafa menacé seeni mbir rek, seeni intérêt, ñu jóg.
Ñu jóg, dëgg la de son yu bu waaye man dama ne xanaa peut-être Maroc dafa amul moyen comme bitim réew en général. Suñu demoon ba gis benn gaal, dañ leen di jël yóbbu leen ci camp, après ñu jéem a fexe nu ñu ñibbee si ñibbisee ci seen réew yi. Mais pourquoi ñoom ñi ngi bëgg a ñibbi si Maroc, mënuñu leen fexe bàyyi ñoom it ñu ñibbisi? Peut-être looloo tax ñuy sàkku à ce que état bu Sénégal ñëw jël si leen. Mais waa ji muy wax ne dafa yóbbaale doomam bi am 5 ans, xanaa dafa yëgul woon li xewoon bi waa ji mooy ki boole dugaloon doomam ji ci gaal bi ba mu mujj ci ñàkk bakkanam te ñu jàppoon ko ba tëjoon ko.
Ndeysaan, daa sonn rek.
Ah, mais tamit xale bu ndaw bu am 5 ans son yi bu sagam mag yi ñoom ñooy sonn. Am na yenn yoo xamante ni tamit même loo sonn sonn sa doom yow demal te nga bàyyi ko fi te xam ne xale bi mineur la, xamul dara. Ko kon kooku mënul jël yenn décision yi tamit. Ah, kooku war nañ koo saytu de moom it.
Ma jigéen kon ñi ñuy saytu dina bari. Léeg-léeg ngay wër palaas. Waaye di dawee ci palaas ba di génn. Yow ngay ñëw pour dugg.
Pour dugg, waaw. Ndeysaan, am ko jëli bagaasam di daw ngay dugg.
Walla déet. Léeg-léeg nga gis saa yoo xëyee gis ab accident waaye du tere nit ñi di jël oto di dem.
Ngay dugg hôpital gis ñuy génne néew ngay dugal sa néew sa malade.
Bu fekkee ne ci loolu la nit ki basé wu lu bari dina lool.
Solution la doon wut rek.
Waaw, day waaw, xam nga naar yooyu ñooñu nga xamante ne bi sauvé nañ leen. Ñooñu def nañ acte boo xam ne bii mooy acte nit, acte jullit. Def nañ acte bu rafet. Vraiment gis ay nit ñoo xam ne bii soxla nañ dimbal nga jël leen. Indi leen. Indi leen di leen jox lekk. Ñoom nag nee nañ lekk ya baaxut. Waaye bu ñu xoolee fa ñu jóge, mën nañoo muñ lii ñu leen di jox parce que ñu ngi leen di jox lekk.
waaw, Ndeysaan.
Wala déedéet.
Waaw.
Parce que par exemple nit mënoo am ceeb bu mel ni ba nga am sa kër.
Déedéet, mënut a nekk.
Ba nga fa jógee, dem nga ba ne yaa ngi togg ci ndoxu géej bi ngay jël pour togg. Kon donc dem nga ba kii. Léegi nag wàcc nga ci suuf. Indi nañ la, wutal nañ la fenn foo xamante ni fi fa nga nekk. Donc di la jox lekk yu bon, boo defu ndànk rek dinañ xarab, te xarab googu baaxul parce que ñooñu lañ am tamit bul xam lan lañ am ci budget pour di leen dundal. Waaw, léegi loolu lenn la, mais damay wax rek pour ci côté bële laay wax fële quoi. Pour ñu xam ne tamit ñooñu malgré tout lekk yoo xam ne xamoo fu mu jógee mais ñu ngi la koy jox. Xamoo ka la koy jox yan moyen la am ak nan la yëf yi demee. Parce que yéen ñëw ngeen rek ne réel ci seen kaw, ñoom ñu ngi leen di jox ak nu ma demee. Loolu lu ñu war a saluer la, lu ñu war a rafetlu la d'abord. Ba noppi nag ñu ñëw nag ci état bi d'abord bu déggee lii. Bu déggee lii nag moom nag ay doomu réewam na yëg ni ñi ngi foofa. Donc nag nañ def ñoom it lañ war a def. Waaw, doonte ba ñuy dem tàggoowuñu. Waaye dañoo làqatu dem.
Waaw.
Waaye même bu ñu làqatoo dem it nga xam ne ay doomu réewam lañ. Donc ñu jéem a xool nu ñuy def comme bëgg nañoo ñibbisiwaat. Nu ñuy def ba ñibbisi parce que état bi jóge na fii. Dem ba Espagne di jëli ji ay nit di indi.
Xaalis.
Waaw.
Pourtant wax nga dëgg de.
Non, non, non. Comme que ma nga mën na lool Waaw, mais comme que mën na lool nag dem ba Espagne di jëli ji ay nit, na dem Maroc gi jëli ji.
Mais boo yooyu dañoo am xaalis. Waaw, Maroc moom, Maroc du leen jëlal benn kii bu tax.
Yaa ngi dégg.
Avion bi lay jël rek alaaji, avion bi
na jël kii avion bii mu fi jënd barki démb.
Dugal leen.
Na leen ne dem jëli ji 80 personnes yi la ca Maroc, indi leen ñu ñibbiwaat ci seeni kër. Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax. Parce que li war daal mooy sénégalais yi ñoom, Sénégal ci boppam moo war a def li mu war a def. Waaw, waaye ñële moom ña nga xam ne ñooy marocains yi fi mu toll nii moom munoo lu dul gërëm leen ci liñ def. Parce que bu fekkonte ni bi bàyyi nañ leen fa peut-être kenn waxatu ko. Maar day taali. Waaw, le fait que nag ñu jëli leen nag ba wut fu ñu leen teg, di leen jox neex ak naqari, waaye ñu ngi leen di jox ñuy lekk. Donc loolu mënuñu def lu dul sant marocains yi ci loolu ñu def.
Ku mën a jëli moom ka nekk fële. Wax dëgg yàlla moom war ngaa Waaye booyee nag dañoo amoon xaalis di seen, ñoom dañoo am xaalis de parce que ñëw gi daal.
mën ni loolu daa am lu.
Nañ leen jëli.
Ma jigéen baal ma bala ngaa jóg nga joxal ma gars yi numéro Hayo bi.
Waaw.
Incha allah bu ko defee gars yi jël ko parce que yenn saa am ñu ma woo di ma ko laaj te jox leen ko mu gaaw vite fait. Xaali baa ngi nii taxaw bëgg ñoo jokkoo léegi waa rédaction bi juste après ngeen am di jël.
72 112 12 12.
Voilà, numéro yi pour jënd crédit nag da ngay def 77 son bu 357 11 99 wala nga woote ci 77 402 95 94. Bu subaa ma joxe yi si des incha allah.
Ay kon ba suba ak jàmm Njóogu.
Incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, suba ak jàmm lañ koy amaat. 75 yow mi bëgg a jokkoo ak Jomet, 75 449 23 23, 75 449 23 23. Alaaji Mbàkke Fay jërëjëf. Di nuyu bu baax Mamor Mbaye ak mboolem waa Touba TV, di jaajëfal imam Babacar Sylla. Démb seetaan nañ sa émission bi la Maas Mbuub seetaanoon fii ci Walfadjri. Am na solo, am na solo moom imam, jërëjëf. Ñu ngi nuyu waa ànd sàmm jikko yi, Oustaz Makhtar Sarr, imam Babacar Mbuub ak mboolem ñu nekk foofu, Cheikh Omar Diagne, bàyyiwuñ kenn. Mbokk yi kon ba suba ak jàmm incha allah.